Waaw, ñoo ngi taxaw Ipo Ngari.
Un reporter parmi le reporter.
Waa Ipo Ngari, ñoo ngi ñëw si, ñoo ngi jëm si Balla Gaye 2 Gris Bordeaux. Ban jàngat ngay def si combat boobu?
Ah, combat bu nar a métti lay doon.
Waaw.
Ndax Balla Gaye dafa am ci lu mu jógee.
Waaw.
Bëre woon na Gris. Am ci ndam par point.
Dëgg la.
Waaye lamb jël la xam. Wër nit gàng.
Dëgg la.
Gris na du ma ko nangu.
Waaw.
Ñu boole waat leen. Boobaak léegi 4 ans la.
Waaw.
Kon combat la boo xam ne ñoom ñaar ku ci daan.
Waaw.
Yokku.
Waaw.
Waaye ku daanu du la wàññi dara.
Dëgg la.
Ndax ay champion lañu. Dem nañ ba toog.
Dëgg la. Combat bu gaaw nga gis, combat bu gaaw nga gis.
Nëbb la deme woon rek.
Waaw.
Noonu lay demee.
Dëgg la.
Xeex yéex, xeex yéex. Waaye nag jël dina am bi yoon.
Ma combat boobu, kan moo si favori, kan moo si favori?
Ka amoon ndam.
Waaw.
Mooy favori.
Ah, ki daanoon?
Ki amoon ndam.
Waaw.
Kële amagul dara.
Dëgg la.
Kii am na 3 points.
Waaw.
Mooy favori.
Mais Balla nu mu bëree contre Bombardier ak état boobu, est-ce que bu ko andee baax na si moom?